La seule importance de notre vie. Théologie dafa ànd, spiritualité dafa ànd ak temporalité. Le côté spirituel dafa ànd ak le côté temporel. Ñaar yépp am balance, am équilibre. Lii su ma ko xoolee te xam ni ñun ñii dans les différentes daïra, bari na ci ñoo xam ni ñu ngi nekk au chômage, bari na ci ñoo xam ni am nañu problème de scolarité ak ay difficultés ci seen njàng, bari na ci ñoo xam ni seen parents yi seen loxo jotul seen gannaaw, bari na ci ñoo xam ni problème rek la ñu feese, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ci biir Sénégal bi yëpp nag. Te mbooloo mi am nañ ci ay docteur yu jógee ni ca université, am nañ ci ay agrégé yu jóge ca université, am na ci ay agrégé ci diine ak ci médecine comme professeur Habib, comme soxna Umul Kulsum si bu sëñ Cheikh mi nga xam ni moom tam médecin la, biologiste la, docteur Habib nekk orthopédiste hors pair. Am nañ ci ñoo xam ni dañu nekk ay économiste, nekk ay gestionnaire financier, muy ku mel ne Mame Malick Sy, muy ku mel ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Jamil, nga xam ni macha Allah expert comptable la, xam ne luy audit interne et externe. Am nañ fi ñoo xam ni yeneen domaine mooy seen wàll, te ñu gis ni daayira yi daje bésu àjjuma, guddi àjjuma baax na, Yàlla na sax, mais nañu seet les vrais problèmes des membres de tous les daayira, de tous les daayira qui existent au Sénégal.
Xam nga Mansour, dooguma la, mais waxdatul aqida.
Waaw.
Waxdatul dustur, waxdatul qibla.
Waaw.
Waxdatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Te mënuñu fexe ba ànd.
Dëgg la. Sëñ Babacar nee na suñu amee benn aqida, muy benn pas-pas, muy diina l'islam, muy sharia bi ci islam ak sunna si ci l'islam. Sharia bi Yàlla tëral ko, yonent bi saai sallam firil ko ko, nekk législateur bi ko doon expliquer nit ñi, muy sunna. Nee na su dee tariqa, bari na ñoo xam ne ñoo ko fi bokk, kuñ ko fi bokkalul tam ñoo bokk sallallahu alayhi wa sallam. Ni ki waa kër maam Cheikhul Khadim yi fi teew, ñuy njabootu maam Cheikhul Khadim, maam Cheikhul Khadim di suñu maam, ni ñu maam Alaaji Malik doonee suñu maam. Ñooñu ñoo jur ñi fi nekk ñëpp ak ñeneen ñu dul ñoom ci mag ñu tedd ñi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal. Kenn lañ ci féetalul bàyyi ko ca gannaaw, ñun ñëpp la ñu respecté. Seen wàllu wéy na, mais bàyyi nañ fi ngalam, wurusu ngalam nañ fi bàyyi. Su demee ba yëf yi yàqu ñu na, mais du ñoom. Moom la sëñ Babacar wax, nee na su fekkee ni dañu bokk conviction, bokk diine, bokk croyance, bokk ngëm, ana luy waral te ñuy tàggoo? Amatuñu benn ngànt. Loolu tax ma doon wax naan président daayira yi day rafet na, te defe naa ni sëñ Moustapha Sy Al Amin mi nga xam ni mooy responsable moral bu Muqtafin, yal na ko ci Yàlla dimbali daay man, ak sëñ Babacar Abdoul Aziz bi nga xam ni mooy suñu kilifa ci wàllu mutamassikin bi sunnati al alamin, bi sunnati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi sunnati xayril alamin, ak daairatul mutahabbina fillah, wala daairatu action daara ji, wala daaira bu mu mën a doon bu aju ci xadra bi ak sax ku aju ci beneen xadra. Su dee ñi fi aju ci xadra bi wala dawaayir yi aju ci kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil, jaadu na ñu gis ñoom président yi ci suufu kilifa yi ak seen laay biir ak seen conseil ak seen instruction ak seen recommandation, ñu gisanteeg waa daairatul kiram, directoire ba, ak daairatul ahmadiya, ñaari ahmadiya am na, ak seen directoire, directeur yi fa nekk ak président yi fa nekk ak vice président yi ak boroom xam-xam yi fa nekk. Gisante itam ak coordination di daayira Tidiane bi nga xam ni Cheikh Ahmed Tidiane Gaye moo ko jiite. Bokk na ci ñi ko mosoon jiite Baye Alaaji Mbay Diop Sali, bàyyu ndey madame le ministre Ndeye Saly Diop bi fi yónnee. Ñu seet ba xam càmbar avant gàmmu yi di am ak leneen, quels sont les problèmes que rencontrent et les difficultés que rencontrent nos enfants, nos fils, nos filles, nos neveux, nos nièces. Ñun amuñu ay milliards comme ni ko bailleur de fonds yi amee, comme ni ko Banque mondiale amee, comme ni ko Fonds monétaire international amee, comme ni ko Club de Paris amee wala Club de Londres. Mais li ñu am mooy mbooloo mu tedd, mu sell, mu yiw, mu bëggante, soppante, toppante, respect, respecté hiérarchie, te am engagement, am dévouement ci l'islam, am ci Yàlla, am ko ci Yàlla, am ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nous n'avons pas de millions, mais nous sommes des millions.
Waaw, li sëñ Mansour wax ne nous n'avons pas de millions, mais nous sommes des millions. Li ci des, su bëggeel googu, bëggante boobu amee, comme ni ko Cheikh Seydi Aboubacar waxee, Sëñ Mansour Sy Jamil waxeet ko, ay réunion di am, échange di am. Échange bi ci alquran lay dellu, ndax Yàlla nee na ci alquran jullit ñi wa amruhum, seen mbir, seen affaire, seen problème, seen vie, seen difficulté, seen lépp, seen joie ak seen peine, seen mbég ak seen naqar, shura baynahum, dañu war a toog di ko waxtaane seen biir. Suñu waxtaanee boroom xam-xam ya fa nekk, waaw, ak yent bi sa suñu waxtaanee ba pare nag, yent bi saai sallam tam dem na ba naan Yàlla naan ko: yow de maa lay waay, may wàcce Seydina Jibril muy ñëw ci yow alayhi salaam, di la déy lu ma dul déy kenn. Yow ci sa xaq laa wax ci wan naj mi ida hawa fa aw summa danaa fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxa aw fa awxa ila abdi ma awxa. Li Yàlla déy yonent bi, li mu ko dénk, dénk ko kenn. Kon nañu xam ni ñun fii ci suñu mbir yi nañu ñaan Yàlla allahuma ji na jolli ca kaw, mais nañuy toog waxtaan, échange d'idées, de vues, d'opinion, démocratiquement parlant.
Xaanal waxtu nag.
Sëñ Babacar nee na l'heure est grave, moo tax heure toog waxtaan jot na.
Muwaajahati kulla taxadiyaat allati tuhaddidu ummata al islami.
Waaw, nee na pour ñu mën a taxaw devant toutes les difficultés et les défis que l'islam rencontre dans notre vie quotidienne, il faut ñu taxaw di wax loolu. Kon daayira yi nañu daje way, nañu way suñu wayu, nañu way wayu mag ñi, mais nañuy waxtaanee les problèmes. Xale yi am échec scolaire, ñu xam lu tax ñu am ko, ainsi de suite, ainsi de suite. Lu xam problème d'écologie yi ñu xam ko, problème d'hygiène et de propreté ñu xam ko. Su ko defee daayira yi jël seen loxo ak seen engagement, xam ni l'islam daf leen di participer loo ci seen gox ya ñu nekk. Gox ya daayira yi dëkk warul tilim, warul salte. Waruñu gis xale boo xam ne day am échec scolaire ñu koy bàyyi. Waruñu gis xale boo xam ni tey day am problème di taxaw ci mbedd mi di yelwaan ñu koy bàyyi. Nañu seet ba xam quels sont nos problèmes, waxtaane ko. Su ko defee suñu waxtaanee ak ñi nga xam ne ñooy président daayira yi, ñoom ñu wax ak président coordination fédération yi, ñoo ñu wax ak président coordination bi, ñu def benn lël. Gàmmu gi su ñëwee, 10 jours yi précédé gàmmu gi, muy bésu burdu bi, war nañu toog seet ba xam quels sont les problèmes de l'heure. Ñoom professeur Mbaye Thiam, professeur Abdou Aziz Kébé, comme ni Zawiya Tijaniya di def ci njiitu sëñ Moustapha, dégg nga, ñoom ñu toog waxtaan yooyu, les problèmes actuels. Nu waaw, nos problèmes actuels dañu war a toog di ko xool. Du tere nag ñuy dellu ci xat baax yaak yeneen yi ci lislaam, mais xat baaxu tey mooy nit ki dañ koy préserver les dignité am. Loolooy xat baaxu tey. Karaamay tey mooy nit ki bu mu xiif, bu mu xiif, bu mu rafle, bu mu réer, bu mu am ignorance, bu mu sonn économiquement, bu mu sonn socialement. Loolu dañ ko war di waxtaane. C'est ça le cœur de la religion islamique.
Boo ko desee sax ba ci almuraadu bi tariqati huwa al ishtigaalu bi maqtadatu shariatu wal xaqiqatu.
Waaw. Waaw. Nee na li ñu gis ci tariqa, définition wu tariqa, sëñ Babacar nee na moo di problème sa problème conviction, sa croyance nga jéem ko régler, mais ce problème de vie quotidienne ñu régler la ko.
Almuraadu bi kii nu mu tuddati, الطرق كلها إلى الرحمن موصلة مسلكة.
Yaa jaani.
Seen maam ni sawaawun intama ilal aw intama li Ahmad Id kulluhum qatan alas.
Jaylaani Tijaani. Sawabi. Waaw, nee na tariqa yëpp, même lii sax jéggi na tijaan yi, lamb murid yeeg, laayeen yeeg, xaadir yeeg, naqshbandi yeeg, chazeli yeeg, ak ñi nga xam ne ibadu Rahman dañu wala leneen. Ba léegi ñu ngi werante soo julli lu tax ngay def nekk, lu tax ngay bàyyi sa loxo ci suuf. Dañu seet yan mooy problème yi tax doo mën a concentré wu ci sa julli. Loolu la ñu war a wax, waaye loxo yi ñu tàllal ak yu ñu bank taxul ñuy waxati. Nañu seet ba xam yow facture ya nga am ci kër ga, muy facture ndox, facture courant, sa doom dàq nañ ko ci école privée ba mu nekkoon parce que fayuloo, kër gi saaku ceeb bi jeex na, soxna si mer, ngeen commencé xuloo ba ay divorce sax di ci am. Yooyu la ñu war a wax, te loolu mi ngi ci xolu diine. Kon ba tax na daayira yi, président wu daayira yi, membre daayira yi, nañuy def ci seen guddi ajjuma yi waxtaan yu ndaw, 10 minutes, 15 minutes, waxtaane problème yooyu, jël ci ay rapport, bind ko, ficelé, yóbbu ko ci Daayiratul Kiram, ndegam dañu affilié wu ci Daayiratul Kiram, yóbbu ko ci Daayiratul Ahmadiya, ndegam dañu affilié wu ci Daayiratul Ahmadiya. Ñu woo Cheikh Tidiane, Alhaji Cheikh Tidiane Gaye, le coordinateur, le président de la coordination de toutes les daïras du Sénégal, de la Gambie, de la Mauritanie ak feneen fu bokk ci àdduna bi. Ngeen wax, ñu waxtaanee loolu. Suñ ko waxtaanee de avant 6 mois, léegi ñu gis ay solution. Le ministre de l'Économie mi ngi nii, mën na waxtaan ak président, ñu seet ba xam xale yi nuñ leen di booleeg DER, seet ba xam ñu ci mën a am possibilité pour ñu lebal leen avec de vraies garanties solides. Ñu seet nuñ leen di ci yële. Su fekkee ni garantie yooyu amuñu ko, na ko xadra bi jël en charge. Su ko defee, romb nañu léegi bi ñuy ñëw, romb nañu léegi bi ñuy ñëw produits locaux yi ñuy jaay ci ay jus ak lu ñuy lekk. Jamil Faveur, waa kër Cheikh Sidi, njabootu Sidi Jamil, muy sëtam yi fi nekk taxawal ko. Léegi ñooñu, su fekkee ni tey dañuy am lu ñuy defar, même ay noix de cajou wala leneen, nañu seet ba xam dañ koy jënd wala dañu am toolu 2 hectares wala 3 hectares, ñu seet fu ñu leen mën a wutalee tool. Keneen ku fi nekk itam ci xale yi fi nekk te am problème du xëy wala gont, ñu seet ba xam lan mooy sa problème. Ma ne waroon nañu def sax xale yi nga xam ne dañu am problème, su ñuy ñëw gàmmu si un mois avant le gàmmu, ñu bind seen ay problème, mu jaar ci seen daayira. Daayira yi suñu ñëwee seet ba xam ña nga xam ni ñoo yore xalaat yi, ñu ne leen gox sàngam ci Sénégal, lii mooy problème mu xale yi fa nekk, góor ñi ak jigéen ñi. Koo xam ni formation am dafa manqué, ñu seet ba xam ni ñuy dimbalee nga jàng, sa formation yokk. Parce que dañ nañu Américains yi, soo fa demee, kenn du la laaj loo xam, dañ naan la loo mën, dañ naan la loo mën. Su ko defee ay centre de formation ñu mën ko taxawu ak leneen ak leneen. Te itam village yi nga xam ni daayira yi daf ci am membre yu fa dëkk te manqué ndox, coordination bi, fédération bi, su ñu xamee ni village yooyu manqué nañu ndox ci ay teen, nañu jéem a def mécénariat, jéem lu ñu jël luñ ci xaalis lu ñu mën a am, gasal teen seen mbokk taalibe yi fa nekk ci wàllu solidarité. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi. Waaw, te loolu mënul am nag te waxtasimu ja ji njëkk wax nekku fi. Il faut àndandoo nekk benn, mooy mën a am coopération, collaboration mutuelle, solidarité soog a mën a am.